Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.
Bànneex.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Assemblée nationale ren ji dina bari ay député yu dul am ay woto. Yéene kaay bi xëy duñu ko fësal moom Walf Quotidien ne njiitu réew Macky Sall jël na dogal bépp député gu bokkul ci bureau bu Assemblée nationale waroo am oto, waaye nag di nga am ndàmpaay gu toll ci 700 000. Yéene kaay bi moo ñu ko yeggee. Opposition ba ne ca Assemblée nationale ànduñu ci bile doxalin. Njiitu réew Macky Sall ne lam ca jublu mooy yaxanal koppar gi. Walf Quotidien ne ndax newul pexe goo xamante ne njiitu réew Macky Sall def ko lal ngir nasaxal opposition bu Sénégal ba député ya ca féete duñu mun a am woto goo xamante ne daañ ko mun a doxantoo wutali askan wi laata élection présidentielle yu 2024. Ne politique moo ca laxasu. Mu ngi ci Walf Quotidien. Yéene kaabi di Les Échos génnagul pencum ndaw réew mi. Foofee député yi démb jot nañoo càmbar waxtaane 40 milliards ya ñu ne njëndum ngànnaay la yoo xamante ne jaarul ci yoon, marché gré à gré, marché yaa ma neex gu dox ci diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdou Karim Sall. Yéene cabinet tax na député bëgg nañ cee am lu leer, waaye nag ña ca sàkku leeraange ci googule dossier di waa Forum Civil ak Transparency International. Bu ñu sukkandikoo ci njiital Forum Civil Birahim Seck ne jot na jawriñ gi ñu jawriñ gi di Abdoulaye Diallo ak i tamit ki nga xamante ne mooy Abdou Karim Sall mun ca leeral moom Abdoulaye Daouda Diallo, ndax ñoom ñaar la ñu tudd ci njaayum ngànnaay yu awul ci yoon, marché gré à gré, marché yaa ma neex. Procureur sax dafa war a gëstu googule dossier, càmbar ko ca na mu gën a gaawee. Yéen kaabi di Bés Bi Le Jour xëy duñu càmbaral coowal troisième mandat gu ñuy lam-lame ci nguurug Macky Sall. Société civile bu Sénégal jóg na taxaw taxawaay ga ñu amoon ci atum 2011 jàpp 2012 ca nguurug soppi ga woon. Taxawaay googee duñ ci soppi lenn, fa ñu tegoon seen tànk foofee lañ koy tegaat ci atum ren ji jëm ci gàntal troisième mandat bu njiit réew mi Macky Sall. Ne daañ ci jano ak taskatu xibaar yi ci bëccëgu tey ji, xool yan jéego lañ ci nar a amal. Waa RADDHO, Africa Jom Center bu Alioune Tine ak mouvement Y'en a marre ak Frapp France Dégage ak ña bokkoon ca M23 ca jamono ne daañu taxaw tembe gantal njiitu réew mi Macky Sall ba du bokk ca ñay dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024. Yéen kabi di Tribune ne kenn ci jegeñaale Macky Sall di njiitu réew mi tàmbale na fippu Mahmoud Saleh ndax gisul boppam, déggul turam ci ñi sàq au Conseil des collectivités territoriales. Tax lu jur mer ci Mahmoud Saleh tàmbale na yëglu, xamle ne dina daanaka gàllankoor doxalinu njiitu réew Macky Sall. Fippu googee sax mun na caa yóbbaale ñu bare bari. Yéen cabinet Mahmoud Saleh am na lu muy togg ci jamono ji, bu ñoree du baax ci njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet di La Dépêche républicaine ne ndaje bu waxtaan gañu ne woon ne doxoon na ci diggante Mimi Touré ak Ousmane Sonko, ndaje moomee dara amu ca. Waa Pastef weddi nañ ko ne Ousmane Sonko mosta dalal Mimi Touré, waxtaan doxul seen diggante. Yéen cabinet di 24 heures xëy duñu dégtal lu aju ci élection présidentielle yu 2024 ak li ne ci xelu ñi ànd ak Ousmane Sonko. Jàpp nañ ne Sonko mooy doon président bu Sénégal, ndax ci jamono ji Sonko jëmal na boppam ci géew politique u Sénégal, doon na kàngam ci kujeeg politique bi, jiite commune bu Ziguinchor. Bokk na ci tamit ay ñoñam, ay jegeñaaleem jàpp ne doon président bu Sénégal ëllëg ngeen lay doon ci Sénégal. Ousmane Sonko mi doon opposant gi gën a fës gi jàkkaarloog njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kabi di la mandat ne njiitu réew Macky Sall mu ngi jàkkaarloog beneen opposition, mooy réseaux sociaux yi. Daanaka pexe amagu ca ku réseaux sociaux yeeg la cay tabbi ci ay kàddu ñagas ak sulante mboot ak weerante ak sagante. Njiitu réew Macky Sall ne waxtu wa jot na ñu jël dogal jëme ko ci réseaux sociaux yi nga xamante ne moo tere.
Nelaw njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kabi di La Soleil ne ci ndajeb conseil des ministres gi woon démb, njiitu réew Macky Sall soññ na gouvernement bi ngir ñëw jublu ci suqali secteur privé bu Sénégal. Yéen kabi di Critique ne njiitu réew Macky Sall bàyyiwul benn yoon gouvernement bu Amadou Ba, ñoom la sas ngir ñu jublu ci suqaliwaat koomub Sénégal. Mu ngi ci Critique. Direct News ne Sénégal léegi bokk na ci réew yi nga xamante ne ñoo fës ci gaz, ndax réew la goo xamante ne am na beneen buntu goo xamante ne ubbeeku na ci Sénégal, ndax ci àddina wërngal këpp, ci réew yi nga xamante ne fës nañ lool ci mbirum gaz, Sénégal moo ca jël 20eelu place ba. Yéen kabi di Direct News moo ñu ko yeggee. Tax na ci Sud Quotidien, njiitu réew Macky Sall ma ngi cay dànkaafu askan wi ci wàllu contrat yi nga xamante ñoo tënk wàllu gaz bu Sénégal ak coow ya cay jibe fu ne. Njiitu réew Macky Sall di sàkku askan wi ànd ak dal ci le contrat te itamit bañ cee yee fitna. Mu ngi ci yéen kabi di Sud Quotidien. Yéen kabi di Le Quotidien, fitna ga ñuy teg jigéen ñi, di leen noot, di leen bunduxatal, yenn saay sax nu faat leen, ay bakkan yi bakkan di ci rot, doon du metti lool. ONU Femmes jël na dogal jàmmarloo ko li ni mel ne boo xoolee Afrique, Sénégal mooy réew goo xamante ne bari na liñ fiy mat métital ak di toroxal jigéen ba di faat bakkanam. Kenn bëggun di bindkat jàpp ne société bu Sénégal moo ni bindoo. Jot na nag ñu fexe ba jàmmal jigéen ñi. Yéen kabi di Vox Populi ne lu ñu munatul dékku la ci jamono ji, ndax boolu mu ñu kaay fees, ñu ngi faat jigéen ñi, di leen xoqatal, di leen bunduxatal, te ña koy def ay góor lañu, soit borom kër ge faat soxnaam wala boog jege ñaaleem. Bu ñu sukkandikoo ci féministe yi ne dañ ci amal doxum ñaxtu ci lu yàggatul fii ci Ndakaaru. Yéen kabi di Stade ne wanewaat na boppam ci wàllu football. Sadio Mané dugalaat na bii démb seen match gi doxoon ci diggante Bayern ak Barcelone. Bayern mujjee ko itamit noggatu 3 bal ci dara. Yéen kabi di Stade xëy duñu ko leeralal. Yéen kabi di Suñu Lamb géewal na ñaari mbër yi nga xamante ne yeggaguñu arène nationale. Combat ga ñuy waajal 6 fan ci weeru novembre diggante Papa Sow ak Siteu. Yéen kabi ne kenn ku nekk ànd na ak xel mu dal ci bile combat. Papa Sow jàpp ne combat goge dina am fu mu jaar ba mun a daan Siteu. Siteu tamit jàpp ne Papa Sow du gis nada, du gis dara ci googule combat. Mbay ñing xam-xamam màcc jëm ci wàllu lamb ne combat Siteu Papa Sow, ku yaboo sentu xeex, maanaam kurpeñ ya mun nañoo jib. Su ko defee ñu xool fan la combat googe di mujjee ñoom ñaar. Suñu lamb xëy ko fësal. Tënk la woon, incha Allah ci xëtu yéene kay dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo ci.